Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Gërëm ñëpp di masawu ñëpp coono nag, ndax mbir lu mu diis diis, àdduna gépp bokk ak yow, wax dëgg Yàlla war naa mën a oyof ci yow. Te xeex bi jàpp naa ne bu yeboo ma ne àdduna gépp, ndax boo nee Bawol rek day xam Bawol mënatuma leen a fay ci àdduna. Réew maa war Réfane Tuubaatul mënatuma leen a fay, parce que bisu bi ku nekk danga ko def sa bopp. Moo tax ba maa ngi leen di ñaan ci kattanu sunu borom lii ñuy sabablu, Yàlla na ko Yàlla leeral. Lu leer rek la nu bëgg. Première semaine bi man su ma ko woowee du ma jël. Léegi sama doom yu góor yi nag day wax ak ñoom, mais man bu ma ko woowee daf may coupé. Man loolu moom metti, ma dem gendarmerie. Man nekkul ne damaa gis sama doom dafa réer rek ma dem attaqué Modou Yande, na leer. Bi mu amee dama dem gendarmerie ne leen sama doom dafa dem, ñu ne ma fan la, ma leen village à Réew Maaw. Gendarmerie Colobane ñoo def seeni locataire. Bi ñu localisé, ñu ne ma sa portable doom a ngi fay Sac Mbao. Ma ne ko Sac Mbao? Mu ne ma waaw. Ma ne ko sëñ bi dugal ma ci appel yi. Bi mu wootee jot yaayam, ñu woo Yande laaj ko da nga woon Lissa Tine dimanche si ngoon? Mu ne waaw. Loo ko doon doyee? Mu ne sama caabee waañ laa ko doon laaj, ñu coupé. Woote jot Aliou Thiaw, chauffeur bi ko indi Dakar. Ñu ne ko da ngaa woo Lissa Tine dimanche si ngoon? Mu ne waaw, effectivement maa ko indi Dakar. Xam nga kon léegi bunta ngi feeñ, parce que ki ñuy wax Muudu Yat moom laa waxaaleel. Mu ne ma fayal, parce que dafa fekk booy bi rang ci garage. Lii sa laaj Aliou ne ko ban mooy dem Dakar? Mu ne ko am na oto mag, am na bu ndaw. Oto bu ndaw bi nag bi mu ko laajee, mu ne ko dama laa bëgg a luye. Aliou ne ko 20 000 francs nga may fay. Mais Aliou mu ngi doon lijjanti sax pour comme lii sa dafa war a jàng si lundi, Aliou mu ngi doon lijjanti pour aller lettre, parce que moom moo gën a ras. Modou Yat ne ko andil ma ko ma fay la aller. Kooku sama jabar la. Aliou ne ko mais sëñ bi li ma la koy andeelee di départ ak huit, yow ngay jël sa oto. Mu ne ko danga maa xamut moo tax. Aliou andi ko. Bi ñu ñëwee ba egsi, léegi bi ñu ñëwee ba egsi, ma ba muy jub cinéma bi, même pas 100 mètres, Aliou wooxaat ne ko egsi nañu. Mu ne ko non, dama génn, ñëwal ci kànkaayre bi mu fay la. Xam kon bëggul chauffeur bi gis ko. Bi mu egsee, borom kànkaayre bi jox ko 20 000 francs ak caabi kër gi. Keroog Yàlla miy leeral, kànkaayre bi sunuy mbokk fa nekk, xale yu dëkk jokkantin bi. Yàlla dogalee nag mu jox ko caabi jeeg kii bi ak kale bi, lii sax dem na kër ga. Mu ne ko nag sarak bi doon garder kër gi mënu fee fanaan tey parce que dama am gan, sama jabar dafee ñëw. Waaw Modou moom la wax borom kër gi. Léegi nag man bi ma demee ñu localisé ba ne ma ngi Sac Mbao, Modou Yade ki ko gendarmerie wooxee dafa bañ. Daw na 3 mois. Gis nga bi mu dikkee, parce que man bi mu demee sama doom yi ñoom Fallou dem nañu gendarmerie Colobane. Bi ñuy dem nag di ànd ak safoor bi pour dem foofu, daf ñu ne bu ngeen eggee, xam nga mbiru yoon rek, suñu d'accordee woo leen, suñu d'accordul woo leen. Bi ñu egsee, gars yi commencé discuter, joxe wuñu caabi ak noo joxe caabi. Ndeke nag d'accord sax, parce que joxoon caabi dafa génn. Mais comme loolu la ñu waxoon, nu woote gendarmerie Colobane, ñu ne nu déedéet, léegi bu leen fajal seen bopp, dem leen gendarmerie Kër Massar. Bi ñu demee gendarmerie Kër Massar, bu ñu leen waxee son bi, ñu ne foofu police baa ko yor. Bu ñu ñëwee ci police bi, ñu woo Modou téléphone, mu laaj. Bi mu jëlee da leen mu ne mënumaa ñëw. Léegi bi mu ko waxee nee na mënumaa ñëw. Ñu ne kañ ngay ñëw? Mu ne suba. Ma xëy ànd ak sama ñaari doom yu góor ak sama rakk bu jigéen, ñu toog fa ba 3 heures ñëwut. Ma dellu si waat ci commissaire, ma ne ko waa sama sëriñ, sunu waa ji ñëwul de. Li may faral di wax, commissaire u Jaxaay ku may mere ci àdduna moo ci raw, ku ma ciy mere moo ci raw, parce que en tant que commissaire ñu teg la ci dëkk pour nga nekkal fa askan wi, nga woo citoyen bi Mu lànk. Sëñ bi am na noonu war a taxawee. Te Yàlla dimbali na ma bi nga xamee ne mag Modou Yade am sa Yade daf ma woo téléphone. Ma ne ko kooka la, mu ne am sa, ma ne ko lu xew, mu ne ma fu mu mën nekk Modou ko fa bàyyi. Mais dama ko pees, ma ne ko xaar ma jox la sama xarit. Mais am sa Yade police commissaire u Jaxaay laa ko jox. Commissaire bi ne ko nga ne la mooy magi Modou Yade ñoo bokk ndey ak baay. Commissaire bi ne ko lu xew, mu ne ko dama la ne fu liy saa dugg Modou ko fa dugal, ki mu bokkal ndey ak baay wax. Bon, mu ne ma léegi boole ma ak am ay nit comme woo naa ko mu bañ maa jël buy si, ma boole ko sama doom ak ñeenti police. Bi ñu ñëwee sànn Colobane, ñu ne leen Modou xëy siwul, mu dafa daw. Léegi nag doomam bi nga xam ne dafa nekk génération sama rakk yi, sama doom yi, ñoom ñoo leen ne Modou bu jëlee décision daw dina sori. Bàyyi laat ne leen cinq magasins yi 14 millions jóge na fi bi muy daw, 3 millions la jël, 14 millions la jël bi muy daw. Bon, ma dem sama kër toog, Yàlla dogal ma nekk conseil, ma nekk village, ma jigi ñu woo ma téléphone ne ma Modou Yade ñëw na, di nan dégg naa papa Lissa daf may wër. Gars yi ne ko toogal fi ñu woo. Keroog awaa 8 heures man egsi naa gendarmerie Colobane. Bi ñu nu toogee ma toog mu toog. Modou li lay wax ne ku kéemaane ngo portable bi gars yi gis si moom dañu ko ne lii xeer a ko toj, tojoo tojul pour daan moom li muy ndëbëng ca gendarmerie ne ma 80 000 lañ ko defaree. Yàlla dogal nag taa bi duñu ko may, mais naan maa ngi gërëm Bawol gépp gépp gépp, maa ngi remercier mbooleem ñi nga xam ne ñoo ci doon te lii Yàlla na fi gëj, Yàlla bu mu amati. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Voilà, d'abord dañuy remercier sénégalais yëpp ci solo bi nga xamante ni jox nañu ko le cas Lissa Tine. Dañuy préciser ne affaire Lissa Tine nekkatu rek affaire Bawol, affaire Sénégal yëpp la, affaire adduna bi yëpp la. Li tax mu nekk affaire sénégalais bi ak sénégalais yëpp, dafa nekk un cas d'injustice loo xamante ni war ta xew ci am réew moo xamante ni 21e siècle la ñu nekk. Nit mën a réer 6 at yoo xamante ni ci réew mi dañu naan dafa war a réer ne meng ne menteng. Loolu ñu ne warul mën a am. Di gën a ñaax parce que ku xam suñu ay enquêteur ak suñu police ak suñu gendarmerie, seen xarañteef par rapport ak yenn dossiers yi, lijjanti nañu loo xamante ni kenn amu ci woon sax yaakaar, mais ñu lijjanti ko ba sénégalais yi seen bopp mën ci leer. Léegi nag dafa am koo xamante ni foofu la ñu commencé woon, parce que dañuy wax depuis le 14 avril 2019, xeex bi du léegi, yàgg na. Ñu entamé woon ci ay procédures. Procédures yooyu nag li ci xewoon yëpp demoon na ba sénégalais ci boppam seen diggante ak seen yoon kóolute amatu ci woon. Parce que li tax kóolute amatu ci woon, ku def mbir yi nga xamante ni mbir yi ne weng, c'est-à-dire ak ay preuve, ngay yónnee nit mu ñëw fekk si la Dakar, nga nangu ne kooku ñëw na fekk si la Dakar, booba ci bés boobu ñu buj ko gis, kooku yaakaar naa ne yoon bàyyi la ngay dem di doxi say soxla, ñu ne déet waay ngay ñaawal ay nit. Yaakaar naa ne kon am na ci loo xamante ni ci lu mu wéeru woon la. Bon, ci réseaux sociaux yi, képp koo xamante dugg nga ci ay kontam, gis nga wax yu tegginiwul yoo xamante ni moo ngi koy wax di ko jëmale ci ay mbokku Lissa Tine. Te naqar wi ak tiis wi nga xamante ni ñooñu doy na leen, ñooñu nekkee nañu ko rek, yaakaar naa doyoon na sëkk. Mais muy woote waat di attaqué waat ay nit, loolu mooy encore défier yoonu réew mi, loolu mooy défier les pouvoirs yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Parce que tey sécurité publique ak sécurité citoyen bépp boo xamante ni daf fi nekk ci état bi moom la war, ci kaw état bi la tegu. Donc fépp ku mu mën a nekk ak fépp fooy mën a bokk ak fépp fooy mën a dégg, ay nit bu ñu toogee gisatuñu la, état bi war na mobiliser wu. Gis nañu ko ci ay citoyens yoo xamante ne nii fii ci réew mi la ñu nekk, nekkoon feneen, ba ñu amee ay jiixi jaaxa ci ñoom ci fan la ñu nekk, état bi yëpp dafa mobiliser woon dem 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 seeti leen. Li ci ñooñu moo war a nekk ci Lissa Tine. Loolu moo tax injustice bi di commencer di indi ay révolte, parce que dafa am loo xamante ni neexul ci xol. 6 at ay nit nekk di wér, 6 at ay nit nekk di ay tiis ak ay naqar, 6 at ki nga xamante ni moom la ñu jot ne moo def mbir mi wëlbatikuwaat di koppantoo nit ñi ci naan dafa am ñu nekk ci sama gannaaw, dama am xaalis, dafa am lii, dafa am lii. Kooku défiewul rek Bawol, défiewul sénégalais yi, waaye suñu état lay défier. État bi nga xamante ni moom lay défier nag, Naqar tànku tubayam ci lii nga xamante ni moom la ñu koy jiiñ ci ku am ku nekk ci gannaawam. Dama yaakaar ne benn sénégalais am koo xamante ni dafay am kenn ku nekk ci ginnaawam, ba tax sénégalais yi nga xamante ni à leur écrasante majorité li nga xamante ni moom la ñuy xaar di ko nekk ci li yoon war a def, tëddee njaaxaanaay, lépp loo xamante dafa war a leer ñu leeral ko, topp bëgg-bëggu kenn nit, loolu dafa jeex. Ba tax na tey ñu defaat en bonne et due forme beneen réclamation boo xamante ni dem nañu jox nañu ko procureur. Suñu xel dal na par rapport ak li nga xamante ni mooy fan yii di ñëw, lépp loo xamante dañu ko ci war a def, suñu réew mi, suñu yoonu réew dina ko ci def, parce que gis nañu ne boobu ak léegi am na ay dossiers yoo xamante ni yu gàllankoor woon, yu tàggatembe woon. Dossiers yëpp ñoo ngi koy ajanti fi mu war a tegu, ñu teg ko fi. Dossiers yooyu nag waa ba ñu am bu ko raw la Lissa Tine am, parce que lii problème mu bakkan la. Dossier yëpp du bakkan, mais problème mu Lissa Tine problème mu bakkan la. Amul benn dossier bu ko gën a ñor. Ba tax na ñu am njort bu rafet ne ak yaakaar bu rafet ne dossier bi nekkatul loo xamante ni lu état wu Sénégal, suñu yoonu réew di xaar. Kii nga xamante ni moo def jëf ji tey wér di wax lu dul di wal di ñaawal nit ñi, na ko yoon woo tegaat ko ci benn bërëb fu Lissa Tine nekk, mu dem génne ko. Et que lépp lu ciy mën a xew, muy A muy B, dans tous les cas famille Lissa Tine, même bu fekkente ni dafa dee, ñu dëjal ko. Dañu am droit boobu dañu ko am, parce que képp koo xamante ni da nga fi nekk wala nekkatuloo fi, say famille dañu am ci yow benn droit boo xamante ni bu nekkul organisation ay dëy ñu def ko jàll ci leneen. Mais li nga xamante ni mooy naqar wi ñu leen teg di perdurer, ñuy wax 6 at, loolu honoré wul suñu justice, honoré wul suñu am réew, honoré wul suñu ay dirigeants, honoré wul ci li nga xamante ni mooy liberté individuelle et collective yi nga xamante ni réew mu ci nekk loolu moom moo ko dénk. Am nañu yaakaar ci ne ci fan yi di ñëw, lii nga xamante ni mooy dossier Lissa Tine dinañ ko wan gannaaw, dinañ ko lijjanti, parce que état lijjanti ko du dara ci moom. État wu Sénégal, par rapport ak dossier yi ñu fi lijjanti ba teg ko de côté, Sénégal yi xam lii nga xamante ni lan mooy cëslaay ak lan moo ko saboo doon ak fan lay mujjee, du dara ci ñoom. Encore une fois, occasion historique la ñu offrir état wu Sénégal à travers son ministre de la justice ci dossier Lissa Tine bii, mu jël ko mën a jubalewaat Sénégal yi ak seen justice ci wàllu kóolute.
D'accord, sànq ci ay biir wax dégg naa la nga ne ki nga xam ne moo di ex jëkkëru Lissa Tine dafay woote di wax ay wax yu teggin, ndax dafa am ñoo xamante ne dañ koy filmé la wala?
Xam nga li nga xamante ni moom mooy animé li nga xamante ni le paysage médiatique fi mu toll nii mooy le TikTok ak yeneen ak yeneen. Nit ñi ci la ñuy échanger, mais nit ñi ci seen wàllu bopp, seen capture yi nga xamante ni ñoom ñoo koy def ak li nga xamante ni loolu la ñuy gis mooy nit koo xamante ni day ñaawalaate, nit koo xamante ni day ñaawalaate, et que loolu dañuy jàpp ne c'est de l'irresponsabilité, parce que nit bu ñu amee njëkk dem ba may la nit, yoon am loo xamante ni lu mu dogal ci yéen ak nu muy mën a demee, sem am ngeen sax benn bant, yaakaar naa la décence morale ak wàllu nit sax dafa mayewul nga war ci nga am ak moom doom bu retourné waat ñooñu la defaloon njëkk boobu, ñooñu la defaroon teraanga boobu, ngay wëlbatekuwaat dem di leen ñaawal, dem di leen kokontoo, dem di leen wax naka su dul noonu, seen xel di gën a neex. Te tey fii sax Modou Yat bu demee woon na mu war a demee dëgg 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 dëgg, bu ci setoon dëgg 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 dëgg, fii tey daf ci war a teew, daf ci war a teew. Ñun bu ñu waxee moom mu wax, bu ñu seetee moom mu ànd ak ñoom du ñu seetle. Loolu moom mi nga xamante ni loolu mooy dëgg. Mais ñi nga xamante ni ñoom ñooy wër di xool di wër seen doom fan la nekk, moom mu tollu fële di leen ñaawal, di leen kekkantoo, di leen kii, loolu nag defuñu ko. Loolu suñu yoonu réew lay defee, et que dañu yaakaar ne suñu yoonu réew dina indi réponse yi nga xamante ni moom moo ci war.
Tey jii laa mujj seetaan, tey jii laa mujj.
Am nañu avocat, te jamono yi ñuy wax ak yéen ay avocat yu bëri ñoo ngi tapé ci porte yi. Incha Allah rabi fan yi ñëw diñu constituer benn pool d' avocat. Taille bi ci ñun lay dépendre, parce que avocat yi talal seen loxo ne dañ ciy bëgg a bokk, kenn xamul ni mu toll. Te incha Allahu rabi sénégalais yooyu mbir mi ñor, képp koo xamante ni am nga ci wàll dinañ la ci xejal pour que mbir yi mi fi nga xamante ni foofu la war a tegu mu leer.
D'accord, kon daal yéen li ngeen bëgg mooy ñu wax leen seen doom dund na wala dee na, yéen ngeen xam exactement fan.
Dañu ko war a def, dund na wala dee na, c'est un droit. Waaye tamit lii nga xamante ni mooy suñu deru réew, ñu mën ko sag, mën a sagal suñu justice, Parce que foofu la Sénégalais yi di xaar, parce que lii bu leerul, Sénégalais benn nekkatul en sécurité. Benn Sénégalais fu muy mën a nekk réer 6 at ne mel ne menteng, kenn amatul ci ma ay information, ñu la dafa disparaître mystérieusement, mel ni ab monstre. Loolu kenn mosu ko gis. Lissa Tine du ab monstre, Lissa Tine du ab fantôme boo xamante dafa war a disparaître, xëy na meng ne menteng, kenn gisatu ko. Loolu mënta nekk ci réew mi. Merci.